مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Aleykum, ñu ngi ziar waa Sénégal yëpp ak mbokkum taalibe yi ci woy wàññeeku bi nga xam ne tey jii mun nañu wax ne bokkoon na ci jënu Cheikh Ibra Fall yi fii ci Sénégal ak à l'extérieur. Man nag Yàlla dimbali ma, bis bi muy jébbalu sëñ Cheikh Fall Baye Góor maa ngi toog. Loolu Yàlla baaxee na ma ko. Condition yi mu jébbaloo yëpp tamit fekke naa ko, ndax sëñ bi bi muy tàmbali ñu nekk tuuti tànk ci bopp, daanaka basket la doon def. Bis sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñëw, te ni mu ko doon defee, day ñëw yónnee ci daara bopp yi nga xam ne man bokk naa ci ñi samp daara bopp yooyu. Bi sëñ bi yónnee di ñu yëglu ne ñëw na, ñu war a dem rue 10, ñu yéeg ci 404 mbaaram. Oto bi dafa tourné rek, ñu gis Njaga bokk balam di dem centre de bopp di dikki. Ñu ne ko kaay dem ci sëñ bi mu ñaanal la, ndax jamono jooju dafa bëggoon a doon international, NBA la bëggoon a doon. Ñu ne ko bon, sëñ bi ñëw na, kaay dem ci sëñ bi mu ñaanal la. Nii la ñu toppee, ñu ànd dem yóbbu ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ndeysaan, ba ñu demee ba ko sëñ bi xoolee, ñu ne ko suñu xarit la, dafa ñëw pour nga ñaanal ñu. Sëñ bi daf ko ne dellul nga sol ay yére. Ci la demee Faas fa mu dëkkoon ci kër nijaayam, sol fa ab yére, dellu si waat ci sëñ bi. Ñu toog ba boori 17 heures, mbooloo mi bëri, sëñ bi laajte ana Njaga. Ñu wax Njaga, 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 mu jóg taxaw. Sëñ bi ne ko wax, waxal ak mbooloo. Waaw, moom waxam ci Cheikh Fall Baye Góor nii la demee, kéemaan la. Fa la commencé wax ba léegi tamit, ba tey Yàlla moom. Bon, loolu miracle la boo xam ne ñun Yàlla baaxee na nañu ñu fekke ko. Moom tamit mu jël mission boobu, bàyyi lépp lu mu doon def, ànd ceeg sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Daan nañu wéetoo lu bëri nag, loo xam ne ñun suñu demee Touba Sam, suñu demee Touba Fall, daan na wéet ak sëñ bi ci lu bëri loo xam ne daan nañ ko waxtaan te ñun duñ ko fekk. Bon, Njaga dañ ko sol, dañ ko sol sol bu wér boo xam ne bokk na ci kéemaani Cheikh Ibra Fall. Te xam naa tamit mission am ak parcours am, ku ko xool dina xam ne kii xam-xam ba mu yoroon du xam-xamu daara toog di jàng wala ñu lay sax. Waaw, ndax inspiration am ak li mu génne ci ay secret ci sëñ Cheikh Ibra ni mu làqatu ko woon, defe naa loolu wone na ne wax dëgg Yàlla Cheikh Ibra daal mooy Cheikh Ibra. Waaw, loolu moom rek a ko mën. Waaw, kon loolu la ñu amoon luñ ci barkeelu rek, di ko ñaanal Yàlla ki nga xam ne moo ko taxoon a jóg, mu bàyyi woon lépp ngir moom, guddi ak bëccëg nekk ci kooku, Yàlla na ko teeru, Yàlla na ko am ngërëmam. Waaw, Yàlla na am ngërëmam. Waaw, Yàlla na ñu fekkante ba mu nekk ca péncam di continuer mission foofu ci àjjana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.